Dégg nga, loolu nañ ko xool. Soo ñëwee Sénégal fii, koo mën a tudd ci yaay nga koy adressé. Da ngay def Lat Joor Ngoone Latiir, Amari Ngoone Sabel, dégg nga, Maajoor Fatim Gollen,
Ibra Asta.
Ibra Asta. Sëñ Touba ñoom da ngay wax sëñ Mor Anta Sali, ah, Maba Jaxu Ba, dégg nga, Maam Maaram Mbàkke, ah, ba mu daj. Même Baye Niass Ibra Asta lañ ko daan wax, dégg nga. Amul benn sénégalais boo jël, maanaam ci kilifa yi, muy buur yi, muy dammeel yi, muy notable yi, ñëpp seen turu yaay, dégg nga, xalifa yaay Daba Njaay, sëñ Babacar Sy, dégg nga, maanaam ñëpp ci ndey lañ leen adressé. Boo demee ci arab yi, ñëpp ci baay lañ leen adressé. Ba fii ma toog di wax ak yow nag, doo fekk arab buy adressé wu ci yaay. Li seen maam yi bàyyee woon ñi ngi ci. Mais ñun tàmbali nañ bàyyi suñu maam, li suñu maam yi doon def, suñu bos di adressé wu ji ci baay, fekk ji arab yi. Mais mën nañ doon jullit.
Pourtant nag Cheikh Bara, nga baal ma.
Non, attends, mais mën nañ doon ay jullit yu julli, di woor, di natt asaka, di def lépp. Mais pas que nag, ah, arab yi dañuy delluwaat ci seen baay yi forcément que ñun kon dañu war a denc suñu yaay yi, dellu di dellu ci suñu baay yi.
De yow sax solo bi dëgg bi mooy yaa ngi bu fekkee dañuy référé rek ci xam-xamu alxuraan, mais Yàlla moo ne fonk leen seen waajuru jigéen ñi lu jiitu, ñu war leen jox solo su bari lu jiitu. Ce qui veut dire li ñu bind ci alxuraan, ñun ñoo ko gën a appliqué, parce que ñun ñooy jox cër gu bëri suñu waajuru jigéen ñi, di leen nuyu, di leen sukkal, te loolu doo ko gis ci dëkku arab yi. Loolu tamit mu nekk di continuer nekk say combats. Vu que nag lu ñu dese ci temps dafa bëri.
Beneen bi mooy beneen fen bi maa ngi wax fen rek, xam naa ne ñu bari di déranger, mais dama jàpp ne loolu bokk na ci li encouragé fen Sénégal. Da ngay gis Sénégal nit fen loolu du problème, mais nit daan ne fen loolu mooy problème bi. Léegi ñu bari dañuy offusqué wu, waaw wax gi dafa bari saaga saaga saaga. Loolu mooy beneen yoon bi nga xam ne moo tax fen bari Sénégal, moo tax nit di fen nga ne ko da ngay fen, loolu mooy problème bi, mais pas fen ni nit ki fen. Te li war a doon problème mooy nit di fen, loolu war a doon problème, pas ñu ne ko da ngay fen. Am ñu ba naa ma nu ma déglu kàddu yoo xam day wax fen te mën a déglu ay fen. Léegi mën nga gis ko am day déglu fen Bara Ndiaye boobu fen ba pare du ko offusqué. Soo ñëwee ne Bara day fen, mu ne moom fen yooyu da koy offusqué, moom nga wax ni day fen da koy offusqué. Ñoo ñooy ñi entretenir ay fen. Moo tax je fais exprès may continuer di wax fen ba nit ñi ñu xam fen li tax mu ñaaw mooy ñi koy def. Beneen fen bi nga xam ne Bara Ndiaye fen na ko mooy mi ngi wax ci biir wax ji nee na arab yi ñoom xamuñu mu ne kenn amul kenn koo xam nañ koy jël askanale ko ci papaam. Da ngay gis bi wax ji wane seen daara yi seen formation yi baaxul, mi ngi wax ibnu ibnu da jàpp su ibnu bi sax moom mooy askanale papa, loolay wan ne ci góor la. Loolu dafa am mbir yu bari lu mu laxasool. Bi ci jiitu mooy dafa mel ni kon moo tax yenn saa yi émotion su nekkee di dominer rek day muur sama xel ba sax da ngay jàkkaarloo fenn doo ko gis. C'est-à-dire soo dégloo bari da mel ni kon Sénégal ñoom la ñuy askanale seen bopp du seen i baay, te moom Njaay la sant, wala ñu wax ne Njaayam googu ci yaayam la ko jële. Suñu wanee ci wàllu askan seen jullit ñi, l'islam li mu indi ci wàllu askan moom la Sénégalais di def. Bal l'islam dafa fekk arab yi di askanale ci keneen ku dul bàyyi, l'islam jële leen ci. Mooy dañu doon fekk ñuy oyofal askale nit ku nekkul baayam, doon nañu def askan seen baay, waaye dañ doon askale nit ku nekkul baayam. L'islam daal leen cee jële mooy askan. Ñun fu ñuy ku nekk Sénégal sa santu baay nga yoroo sa santu yaay, mooy santu baay yoroo santu yaay. Loolu l'islam daal di dëggal, mooy nit ki fen ko war a askane la mooy ci baayam. Arab yi amuñu woon sant bu ñuy askane, la ñuy askane mooy doomu diw, doom diw mooy doomu diw, loolooy askan wa. Sénégal askan bi mooy sant bañ lay jox, Njaay, Jóob, Faal, Gay, Gay ila axiri, ngir ràññee la keneen ñu dàqante la sa yaay. Ndax soo ñëwee am soxna yu bari ñëpp sant Njaay, yenn saa yi tur ya sa daal di daje, soo waa ngir daal di tàqale ngir daal di askan ki yaayam. Loolu arab yi dañ koy def. Arab yi dañuy jël nit ki daal di koy dàqantelee maamam, ndeyam, maamu ndeyam, ngir ràññee ko keneen. Moo tax ku jàng arab tur ba jàng sax Wayu arab yi, jàng bokk lenn ci arab, di nga comprendre ne arab yi bokk na ci nan kañuy la ñuy dàqantelee nit ki mooy ka gën a siiw ci ay mbokkam. Yenn saa yi mun naa doon ndeyam, mun naa doon li nga xam ne moom mooy maamam, mun naa doon maamam boobu sax ci maamu ndeyam lay doon. Waaye loolu du wuteeg dàqanteeg askane ga dañ ko war a askanale baayam. Lislaam daa bokk ci li mu ñëw di sàmm mooy sàmm ak nasab, sàmm askan yi. Sénégal fii askan yi ni ñu koy xamee ni mooy ci sant yi, foo bokk, noo sant lay laaj. Duñ la sant ay lu mu tudd de, noo sant. Nga ne mbay, nga mbay kooku du mbay géwél, noo sant caam kooku tëgg, noo sant nangam, ñu ne ka askan la xataa ci ethnie sax ñu jël benn sant ba ah kon kii de pël la, njaay ñu ne kii de wolof la, njaay wolof la nag, kenn wax njaay du wolof. Fa la koy jëlee ci sa baay. Waa léegi Bara Ndiaye léegi lan mooy problème am? Loolu noonu mun léegi bëgg a gëmloo nit ki ne dafa am ñeneen ñu fi nekk léegi bëggatuñoo askan seen bopp seen yaay, ndax Sénégal ñoom yàlla askanel loolu ay fen la. Dàqantala sa yaay loolu ñu koy fekk ci fan nag mooy ne mu ne amul benn arab boo xam ne koy askanel ndeyam, loolu ay nar la. Jàngoon tuuti rek, mais jàng soriwut. Non, lu ma wax ji duñ jàng, jànguñu ba ñuy waree jàng li taluñu sa jàng nag, dañuy yor télé plateau yi di nar rek, nekk ci politique bi xëy ne da ngay jàngale nit ñi nga xam ne ñoom seen dund gépp ci diine ak ci jàng diine lañ koy basé. Waaye day défier nag ak dëgër fit goo nee na amul benn, doo gis benn arab, benn arab boo xam ne dinañ ko askane ndeyam. Xanaa soo fekkoon ne mag ñi muy wax nii rek, Ahmed Tidiane yi rek na laaj Tidiane googu noonu fu mu jógee, ndax ci baayam loo ci ndeyam lañ ko askanale. Encore une fois askanal gi mooy dàqantel, mooy dañ ko koo xamal, mooy dañ ko koo tegee foofu, mais teewut ne mun na la askanale sa baay pare di la woowee, di la dàqantelee beneenu tur, mooy xam nañ sa baay nga bokk fii nga askan nga bokk fa la la boole. Loolu lislaam dafa tere, ud'uuhum li aabaa'ihim, loolu sax moo ko wax, nan leen woowee ci seeni baay. Kon loolu lañ ko effacé, bokku ci moom. Fekkoon dañoo fekk Sénégal yi ñoom dañu woowee seeni baay, di woowee seeni ndey, wala di askane nit ñi seeni ndey, l'islam su ñëwee daal di koy jël sànni fa, dañ koy jël daal di sànni fële. L'islam ñoo gi mu ñëw ne ud'uuhum li aabaa'ihim mooy dafa xam ne kon loolu lañ ciy déggee ne fekkoon na arab yi di def lu wuteeg loolu. Ça veut dire lu wuteeg loolu mooy lan? Mooy ne am na ci ñenn ci ñoom ñoo xam ne daan nañ leen woowee den askanel ku nekk seen baay, yonent daan ne déedéet, dee leen leen woowee seeni baay. Wala boobu dañuy xam sababu nuzul bokk na ci li ko waral mooy yonent bi Zayd ko doon askanale, mooy ay nit dañ daan ñëw daal di jël nit daal di koy doomoo, ñu koy askanale kooku. Nga gis ne fii nii l'islam li ko tax a jóg ko sa problème góor gi jigéen de, xatta mooy ñu askanale beneen góor bu nekkut sa baay, loolu l'islam daf koy tere, mooy ci askan. Mooy su fekkoon ne Baara Njaay bi dañoo jël que daal di koy def tuddee ko Baara Jóob, wala jël benn góor bu ko yoroon ñu jël ko, ñu lislaam ne déedéet, bu jël leen ko tuddee ko baayam. Kon nekkul problème mu jax di opposé góor a jigéen. Mais gis émotion yi dañuy bëgg gëm ne ah gis nga ñoom dañuy askane jigéen, sénégalais moom jigéen ñi askane, loolu ay fen la. Sénégalais sant ngay mooy si askan. Après bu dañ dugg seen domaine les puristes wolof nday nekk nday xawma geño baay nekk nday, loolu yëpp ay détails yoo xam ne ñun taxuñoo jug. Su demee ci arab yi am nañu doon def lu mel wuteeg loolu, yonent bi daal leen koy tere, l'islam tere ko, alquran daal di koy tere. Kon fekkoon nañoo fekk jullit ñi wala bokk l'islam Sénégal ñu est-ce que keneen ko du seen baay te nekkut noonu la ñuy def, ñun ñu daal di ñëw daal di nekk ay jullit, dañuy la ñuy def mooy l'islam def, wala nga doon ay naafeq rek, ñu doon ay naafeq lu ñu ñëwee daal dañuy jébbalu ci yàlla pare, suñu waxee ba pare ñu ne ko ne yàlla ñun bii moom duñ ko jël, ndax suñuy maam ñun nii la doon def, kon nañ topp suñuy maam, yow wutal say maam lañ doon def nga def ko. Ay ñun ay jullit lañ di, waaw jullit nag suñu ñëwee dëgg la nga xam moom la ko ba lis ka mu jébbalu loolu la ko digal, mooy nañ ko woowee baayam, moom ñu koy woowee baayam mu nekk ca loolu, ànd ak ne xam alhamdulilah que l'islam ba Sénégal it loolu la ñuy def. Waaw, le fekkoon def ñu loolu ñu ba ko sax, loolu loo koy mën a ñëwee di ko critiquer ci loolu, kon kay nekk bul doon jullit, ay caaxaan yi dong la. Ana su jàngoon tuuti rek demoon ci benn téere boo xam ne téere bu ci tàmbale ñuy tàmbale ci xadiis ñoo koy jàng, Dina li muy wax ni du ko wax tan amul benn arab. Soo jëmee ci Fathul Mughith, mooy moo sharh alfiyatul xadis wal iraqi, dafa am benn buntu da ko tuddee man nusiba ila ghayri abi, koo xam ne dañ ko dàqantele, dañ ko askanale keneen ku du baayam. Mu tudd fay tur yu bari yoo xam ñoo xam dañ leen a askanale seeni maam wala seeni yaay wala seeni maam yoo xam ne seen wetu seen wati ay tur yu bari. Ibn Abdi Bar mi ngi indi, mi ngi wax ci Bani Afra. Mu Afra ñooñu leen askane mooy seenu ndey la. Bal da ngay fekk ci ñoo xam ne ci ahlu Badar lañu bokk, ñeen ci saxaaba yi ñu askane leen tur boo xam ne wala bokk di leen dàqantele tur boo xam ne du seen turu baay. Loolu yenn saa yi lu bari moo koy waral. Yenn saa yi mën nañ koo def ngir ne dafa doon loon doon def ci jamono balaa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw, ñu siiwee ko, ñu daal leen koy ndax doon leen xamee, ñu wéy di leen ko woowee, mu nekk dàqantal. Wala mu doon dañ koy askanale ngir ne kooku noonu moo gën a siiw. Loolu Cheikh Islam Ibn Taymiya rahimahullah, Taymiya maamam la, du baayam, waaye moom moo gën a siiw, moo tax ñu daal di askanale Ibn Taymiya. Ahmad ibn Hanbal baayam du Hanbal, waaye dañ ko askanale ndax moo gën a siiw. Arab dañuy faral defe noonu. Moo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca fa nga xamee ne bëgg na Uhud, bëgg na ñi ñu wër ko dawaat askanalu bopp, wala boog Xunayn, ay genre Xunayn wala fa mooy ci Uhud, ci benn ci ghazwa yi la ba muy askan boppam ci Abdullah, mooy dàqantali boppam. Mooy loolu wax da yooxu ngeen ni ñëw mu naan ana nabiyu la kadib, ana ibnu Abdul Muttalib, man maay yonent bi te naruma, man maay doomu ibnu Abdul Muttalib, baayam Abdullah mooy baayam. Kon arab da koy faral def ngir ci fekkee ne ci am na ku gën a siiw ci ñay ci say ay nga jël askan ko, donte mun naa doon yenn saa yi sa yaay. Nit ki mën a wax nag lan la kon lislaam tere. Lislaam mu tere mooy ñu jël askan wi, mooy ñu jël mel ni sant tele keneen ku du sa baay, dañu xam sa baay. Su xamul sa baay dañuy askan sa yaay, waaye ku ñu xam askanam fañ ko askan sa baay, comme ni nga xamee ne ci li ma jot mooy njaayam gii ni njaayu baayam la, ñu askanal ko baayam moom. Tey jii ku ko waxoon ne do santoo njaay mu xeex ak yow. Arab yi rek amuñu woon sant boobu, lañu amoon mooy lan? Ibnu diw, moom mooy équivalent wu sant bi ñu sant ñun. Léegi ana kon fii fenn mu bëgg a fen fii mu bëgg a jaxase xatta Maghreb, parce que Maghreb dafa am ñaari wet, wala ñi fa jiitu mooy berber yi, après arab daal di ñëw. Seen sant yi ñu am moo tax sant bi pour nga gis sant benn maghrébin moom dëppoo ba ca des sax lu raar la, ndaxte ba colonisation bi ñëwee ci leen wutal ay sant. Waaye ñoom it lañu amoon mooy diw doomu diw. Sénégal mosuñoo jël askan boppam sa ndey, dañ lay dakkale sa ndey kay, waaye sa baay la lay askan rek. Diw sant baayam lañ koy jox, loolu la lislaam daal di digal, tere la wuteeg loolu. Léegi nag daal di koy dàqantele la keneen, mën na la dàqantele sa doom, mën na la dàqantele sa yaay, mën na la dàqantele leneen ngir daal lay ràññeek leneen, wala mu siiwee loolu ñu la koy xamee. Loolu nekkoon lu ñu dàq. Waaw, su fekkoon ne sax léegi nag ñoom seen dafa am ñoo xam ne loolu da leen a neex ñoom, fekkoon loolu arab lañ ko jële, ay nit daal di fekk arab yi di ko def, arab yi neex leen, ñu daal di ñoom tàmbalee woo seen bopp ne arab woo seen bopp leen la moo ci nekk. Ana problème bi? Ah, ana problème bi? Fii gis ñu fi njël seeni doom tudde leen ay tur yoo xam ne seeni maam jege ñu koo xam. Di nga dégg ñu ñuy wax, doo dégg kenn mu ci wax mu def ko problème. Waaye ki nit ki su ko neexee sax mu léegi mu bëgg moom léegi moom daa bëgg arab yi ko surmale moom mu neex ko, moom mu tàmbali léegi jël arab yooyu waaw la ñuy def mu koy def. Lan mooy problème bi? Kan la rey?
Ban erreur la def bu jot taxaw ay woykat, ay comédien, ay taxaw naan ko dañ koy kat. Lu may problème Sénégal problème boo dañu am ànd ak mbir mi noonu koy tuddee tamit noonu te lu bare bare ba demee noonu. Mais kon li nga xam ne mooy jël wàllu askan wala nit ku ñuul ñu koy def, nekkul nit ku ñuul moo leen yitteel, nekkul fonk der bu ñuul, fonkuñ ci dara, mais dañoo gis ne loolu fibre la ñu mën a jël utiliser ko pour mën a daal di xeex l'islam, teg ko ci li nga xam ne mooy ñàkk xam histoire, ñàkk xam diine islam. Amut lenn lu islam, ahlu sunna amut lenn lu ñuy def. Ñoom ñoo ñi gën a ràññee, ñi gën a ràññee la, ñi gën a ràññee xàmmee lan mooy diine ak lan mooy aada, waa sunna la. Ñi gën a ràññee xam tàqale diine ak aada ci àdduna bi yépp mooy ahlu sunnati wal jamaa. Ñoom ñoo gën a xam lu bokk ci wàllu dugg ci diine, gën a xam luy dugg ci aada. Ñi gën a réerle, ñàkk gën a ñàkk ràññee lan mooy diine ak waa aada mooy waa bidaa. Ahlu sunna amul kenn ku leen mën a jox leçon yu jëm ci wàllu diine ak aada, ñoom lu ñu ràññee la. Amul lenn lu ñuy jëfee lu dut ne di ko jaamoo Yàlla, lu dut ne dañoo Yàlla ko yonent moo leen ko digal. Léegi ni mbir moo des nag, su fekkee ne léegi nag Yàlla yonent gi mu yónni ab yonent mu nekk arab, ñu ko ëpp ñu ko wër ci saxaaba yi doon arab, alquran gi doon arab, loolu da leen a déranger, dara teewu leen ngeen murtad, génn ci islam, ne ñun dañoo bëgg diina arab, dem fekki kimir yi comme ni ñu koy defee rek, bàyyi seen caaxaan, seen tappale ngeen nekk. Waaye doon fekk, waaye rek bu doon fekk diine l'islam Yàlla wàcc ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu digal ko arab yi ko njëkk a topp ñu jëfe ko, ay nit ñëw di jëfe jigale goog ngeen naan léegi ñii diine arab yi dañ topp. Caaxaan dafa gën a rëy loolu, tappale dafa gën a rëy lu mel noonu. Yow mi fa lay jeexale, soo waxee ma ne Sëñ Tuuba, yow bokk na ci li nit ñenn ñi di puukarewoo di ko wax, mooy bokkoon na ci li taggee Sëñ Tuuba, moom dafa sori woon mbuuru àdduna yi. Loolu mooy ko xasidaam gu siiw googu noonu bañ koy wax mu daal di koy mu wuti buntu njiit yi, wax sax bu siiw la. Bokk na ci Muhammad Lamin Jóob Dagana la muy jëkk indi ci Irwa Nadim, lu siiw nit ñi xam di ko tudd di ko pag, mooy yow nga dem, yow loo wax ne yow da ngaa dem fekk buur yi ànd ak ñoom, ñu yore lu xuloo di xaste di xiiroo di ñaayoo di fen di wax ne ku dëgg nga nekk ci loolu. Léegi ñëw yaay ñëw di joxe leçon ne kan léegi ñoo war a topp Sëñ Tuubaa lam nekkoon ñu nekk ci ñun. Mag ñi sun mag ñi duñu nekkoon. Yow suñ jëlee si àdduna bi rek sa dund gi suñ ko juróon daal di koy teg yow ci suuf xool yow ci li nga nekk ak li mag ñi ngay wax nekkoon tuuti mun a dara doo ko fekk. Waaw, léegi ñun ñoo la wax léegi ñun nag Yàlla mag gi dafa yónni, Yàlla dafa yónni mag ñi ñun, ndax ñun ñoo dañ laa mos wax ne mag ñi ñun nekkoon dañ ci amuñu ñu tudd ay Lat Joor, ñu sikka Lat Joor, léegi ñu war a tudd ay Lat Joor léegi après ñun ki ñu topp la mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bis bu Lat Joor defee lu wuteeg la Muhammad nekkoon ñu jànni Lat Joor fële, su Sëñ Tuuba ak Alaaji Maalik ak ña ngay tudd defee lu wuteeg la Yonent nekkoon jël leen sànni fële, boole leen ñëpp def leen ci benn pot daal di sànni. Waaw, léegi yéen ngeen nekk seeni caaxaan, nekk ci mbir yoo xam ne sax seeni mag ña nekkuñ ci woon, nekk seen lu bon ci ay fen, waxuñu dara, ñu bàyyi leen ngeen xëy rek day lay yéen ñuy wax ne ñun nan la ñuy, yéen ñuy jàng joxe ay leçon di expliquer, kan leen expliquer loo yem leen ci seen politique googu noonu, xasante dëmmante, fekkee loolu seen mag ñi nekkoon des leen ci saagante, yemal ci loolu, mais bàyyi di wax lu nekkul dëgg. Foofu mën nga xam ba ñu nekkul dëgg ndax yéen a ko sekk rek, ay ku dàq nar daal di gañe ngeen narante seen biir, waaye diine Yàlla muy dugg ma di nar moom. Kon muuraay muur kanam loolu jógul ci arab yi, ci diine li jóge, lislaam moo ko santaane. Indi dàqantal amut lu ci lislaam wuteeg li Sénégal yi def, askanale keneen wala bokk ci keneen ku dul baayam la ci lislaam lay cosaan mooy lislaam da koo tere.
Waaye am na nu ñuy dàqantelee nit, am na mbir yu koy mën a yenn saa yi waral ñu daal di koy toléré comme niñ ko indi. Lii kese moom mooy wax ji. Wallahu musta'an. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.